Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Touba yëpp, di leen wax man maay Abdou Lahad Faye, te nekk njiitul clinique Abdou Lahad bi nekk ci 28 bi, jiite waale également service bi nga xam ne nii moom mooy faj lépp luy jëm ci wàllu bët, spécialisé wu ci chirurgie de la cataracte, mooy opérer cataracte. Loolu ci la sama xam-xam gën a màcc jëm. Donc malade bi ma doon def sànq cataracte la woon, muy benn jàngoro boo xam ne nii bëri na lu muy dal mag ñi, benn mag nag mucc ci. Saa bu ñu demee ba am 60 at jëm kaw, ci luy ëpp, muy góor muy jigéen, dañuy faral di gis seen bët commencé di lëndëm, mel ni ku gis saxar. Su demee ba nga xam ne nit bu jàkkaarloo yow daanaka dootoo xamee ak xar kanamam ak yooyu, bu boobaa nag ci lay commencé di ñor, gis-gis bi commencé wàcc nag ba jege un dixième wala lu ko gën suufee, ci lay ñore. Bu ko defee ñu ñëw fii, ñu defal leen consultation, defal leen échobiométrie, après nag programme leen pour génne leen cataracte bi, defal leen seen implant bi nga xam ne ni moom la ñu war a am. Moom daal lay faj bi di demee li ci ëpp. Waaye nag du loolu rek ci lañ yem, am na ci yeneen xeetu chirurgie yu fi am, comme kii ñu tiim nii moom ñu ngi koy defal chalazion, benn genre géer la boo xam ne nii ci graisse bi nga xam ne moom war a graissé bët bi, fa koy togg war ko jàllale mu ñëw ci biir bët bi, moom moo fatt. Fatt bi nag glande bi dafa nekk di produire, waaye amatul fu mu jaar génn. Léegi nag su yàggee tuuti dafay dem ba dafay dëgër. Léegi dëgëraay boobu nag moom moo tax day dem ba day laaj ñu koy génne même ci biir at. Depuis 2012 nag ñu ngi ci di ci liggéey, di ko ànd ak waa district, waa région médicale. Ba Yàlla dimbali nañu, ñu ngi ci am ay ndam, ndax daaw rek am na benn campagne de distribution de azithromycine boo xam jot nañ ko def ba mu waa tasaaroo woon fii ci dëkk bi lu bëree bëri, nga xam ne doom yoo xam ne dañu ko doon jox nit ñi pour mu aar leen ci jàngoro boobu. Léegi nag des na nag, incha Allah, ñu xoolaat loolu ñu leen joxoon ndax am na njëriñ ci ñoomam déet, ndax beneen étude boo xam ne ñu xool impact loolu ñu jot a def, ndax day jar yeesalaat. Bu ko defee nguur gi nga xam ne moo ko defoon mu defaat ko. Su dee nag aussi am nañ taux boo xam ne ni gën na tuuti 10 %, xëy na mën nañoo jël yeneen stratégie yi nga xam ne moom moo ci des, comme ni ñu ko xamee mooy sëlmu ak saabu, toppatoo environnement bi, wanag yi, fexe ba weñ du ci am, ndax daa am xeeti weñ yoo xam ne nii ñoom ñooy doomu jàngoro bi ñoo ko jëlee ci wanag yi di ko dugal. Mais bu ñu nettoyé wanag yi di am mu am saabu, ñu fexe tamit ba ñi nga xam ne amuñu ay wanag ñu defar leen ay wanag, leen nettoyé environnement bi, dëkk ci benn kër gi amaale fa géttu nag wala xeet yooyu. Gis nañ ni ci études yoo xam ne def nañ ko. Man sama jàng bi ma doon jàng en santé communautaire, sama master de ci loolu laa ko soutenir, surtout ci dongo daara yi. Mais gis nañ ni ñi nga xam ne nii seen biir kër dañoo am gétt nag, gis nañ ni xale yooyu dañoo gën a am feebar boobu que xale yi nga xam ne seen kër amul gétt. Léegi nag gétt gi dañuy fexe ba ñu koy toxal, def ko fañ ko war a def, nit ñi fi ñu war a dëkk ñu dëkk ko. Su loolu weesoo également, sëlmu bi, toppatoo bi, environnement bi, dafay am antibiothérapie, mooy comme ni ko ministère defoon distribuer, mais du doy, ndax daa poste santé yi dañ koy am, muy tétracycline bi. Ñuy fexee ba xale yi ñoom ñu ko présenté, ñu jox leen tétracycline, di ko jëfandikoo ci diiru 45 jours, doomu jàngoro bi mën na leen a bàyyi. Leneen li des mooy ñi nga xam ne dañ ko am, ñi nga xam ne dañ ko am, am na fii ay opérateur de trichiasis yoo xam ne formé woon nañ leen depuis 2012, ñu ngi ci dëkk bi. Maam Cheikh Ndaw Fall bu nekkoon Kër Ñang te nekk léegi Eli Aliya Top bi nekk Thiawène, Seck Abdourahmane Seck bi nekk Darou Tanzil, voilà, Pape Thierno Tambédou, mais moom dem na formation. Ñoo ñëpp formé woon nañ leen ngir ku am doomu jàngoro boobu, boo demee si ñoom, technicité bi ci war am nañ ko ba war nañ la ko mën defal lu jar sax nga ñëw ci barabu fajukaayu bët yi. Ñoom nag sax bu ñu amee lu leen jaaxal dañ ñu ko yot, ñun nag suñu amee lu ñu jaaxal tamit nañ ko yot médecin yi, jot ko suñu professeurs yi, ba nga xam ne nii lépp loo xam ne war na ci wàllu faj ñu mën ko def daal. Dinaa la jam tuuti, dégg nga? Dinaa la jam tuuti waaye du metti, dégg nga? Voilà.
Mayat ma compresse foofu. Metteetul, yëgatoo dara de, ah? Yëgatoo dara. Léegi di nga dinaa la dugalal benn plaque pour mën a tourner, mën a wëlbati mbaru bët bi nga mën a jot ci géer bi, dégg nga? Cee xippi bët yi. Mettiwul, ah? Muy metti tuuti. Dafa teng, dafa teng. Voilà, léegi nag loolu moom mooy tax bu ñu bësee géer bi dafay daal di mën a génn te du la andil yenn jafe-jafe te du naaj, dégg nga? Voilà, gis nga génn noonu, moom mooy sébum bi ma waxoon. Graisse la boo xam ne nii moom moo war a ndox ronkoñ dafa am ndox la ci biir, waaye bët il faut que mu amaale tuuti lu niin tuuti pour que qualitativement ronkoñ bi mën a baax. Léegi lu niin loolu nag la glande bi nga xam ne nii moom moo tuméfié wu ba sakk ni yu bëri la, du benn du ñaar, dafa rangaloo ci fi nga xam ne nii mooy mbaru bët bi. Léegi nag tey am benn boo xam dafay sakk, bu sakkee mën nga koo ubbi, des fois nga éliminer ko, te dina am yeneen yoo xam ne dinañ fa des mën a continuer jouer rôle boobu daal. Léegi fi mu toll nii maa ngi koy cureter. Ngay gën di dem également, da ngay gën a def hémostase, ndax boo ko deful mun na nàcc ba dootoo xam fooy jëm ko. Léegi su ñu génnee kii bi ba pare, day faral di am sac bi. Sac bi mooy li nga xam ne moo nekkoon mbuus bi nga xam ne ni moom moo defoon kii bi. C'est bon. Léegi damay vérifier est-ce que li ma doon kii yëpp set na. Voilà. Bu ko defee ma delloowaat mbar bi, kii bi fi mu nekkoon. Boo koy ubbee également doo teel a bàyyi plaque bi, ndax bu ko bàyyee rek deret mën na la sonal. Defal ma pommade léegi. Pommade. Defal ma pommade bu bari, ah. Waaw. Voilà. Ko defee suñu kii dañu daal di bàyyi. Soo bàyyee nga def hémostase tuuti. Ñu vérifier également ndax bi ngay kii bëttoo génn si biti.
Soo ba teggin si biti nga ñaw ko. Mbaa mettiwul?
Déedéet.
Waaw, voilà, li dong la woon. Léegi nag dama la koy tëjal bu suba nga ñëw ñu génne ko, dégg nga, ñu génne taf bi, ah. Indiwaatal la. C'est bon. Aja, noppi nga. Bu dee opération cataracte tamit, ci ñun méthode bii nga xam ne moom la ñuy def, ñu koy wooyee small incision, mooy la chirurgie de cataracte avec une petite incision, nga xam ne ça respecte après beaucoup de choses, nga xam ne malade bi su ko defee ba pare, su paree doo ko ñëw, day fermé waatal boppam, ndax ndox bi ngay defaat si biir bët bi moom mooy fermé waat plaie bi. Voilà, donc du doon incision yu mag. Révolutionné na résultat yi ñu daan am, ndax yenn saa yi nga opéré nit mu def une semaine mu ñëw, gis-gis ba mu amoon mu amaat ko. Te bu njëkk ba dee jamono bi ñu doon ñëw, waaw, nit ki dañ ko defaraatal ay lunettes yoo xam ne nii moom mooy jubbantiwaat astigmatisme bi nga xam ne nii ñaw bi ngay ñëw ba pare tiire fil yi da nga daan waral. Léegi yooyu moom yu bari amatul daal. Mooy yi am léegi tamit muy mën a def écho-biométrie, mooy nit ki nga mën ko xaymaal li ngay génne si biir bët bi muy cristallin boobu, ban cristal, ban lentille moom la correspondral, ba nga xam ne boo ko defalee, su fa jógee li muy am ci gis-gis dina méngoo ak la nga xam ne moom la amoon ca bu njëkk, te boobu benn jàngoro jotu ko, te du laaj mu am ay verre. Mais moyens yi ñu am léegi permettre na tamit nit ki bu ñu ko opéré du mën du jël lunette, mais ñi ci jël lunette du bari, du jël lunette du bari. Donc foofu la cataracte tamit ça dépend ci ki koy opéré. Am na ñoo xam ne diggante 7 minute ci ñi gën a gaaw ba 30 minute ci ñi nga xam ne ñoo gën a yéexante, waaw.
Jàngoro bi donc chirurgie rek, bu demee ba toll ci benn stade, chirurgie rek moom.
Waaw, cataracte moom chirurgie rek. Bu ñoree, su ñoree rek dañ koy génne. Suñ ko génnee nga dellu mel ni ñi ci des rek. Suñ ko génnee mën nga opérer cataracte, amaat activité sportive yi nga amoon yëpp, ah, dellu nekkaat footballeur pour ñi nga xam ne nii moom lañ, nekkaat pêcheur, nekkaat baykat, nekkaat yi nga xam ne nii yëpp nit ñi ñu ngi ko doon defaat. Ginnaaw buñ la toppatoo ba pare, am na nag ay digal yu ngay digal soo doog di pare opération. Daa lay wax nga moytandiku di sëgg sëgg bu yàgg, nga moytandiku di tëdd ak nit ndax mën nga gaañu, nga moytandiku également di ñàkk def sa garab, wala booy def garab gi ki koy def ñàkk a raxasu wala tuufaay bi di laal ci biir bët bi, ndox bi rek moo war a dugg. Di moytandiku également di dugg ci sareet boo xam ne lay yëngal. Yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne ni mën na jaxase ndoxu bët bi. Di moytandiku également tukki tukki bu amul njëriñ, ndax dañoo constaté que ne ñi nga xam ne nii dañuy nekk ci transport yi, bu ñu jaaree ci yoon boo xam ne ni ngelaw li dafa xaw a bari, suñ takkul jumtuwaay ay lu mel ni ay verre, seen bët bu ñëwee da ngay gis mu daal di commencé xonq di jamaat, day delluwaat situation de départ. Loolu nag li muy jur mooy métit boo xam ne mën na la ko andil, naxal sa biir bët ba nga xam ne nii faj mi bu waroon gaaw du gaaw. Yenn saa yi gaañu, nga gis ñoo xam ne dañuy tëdd seen sët bu yot leen ci guddi gi, ñu xëyee suba gi bët dafay daal di kii, nga xam ne laaju defaraat. Am na ñoo xam ne ni tamit suñuy sëgg di julli, sëgg-sëgg boobu gaañu wala suuf dugg ci biir bët bi, wala yooyu yëpp day doon yoo xam ne ni suñu opéré daal yooyu yëpp dañ koy moytandiku. Dañ leen di digal suñuy julli ñu def julli ku feebar. Di nga mën jàpp na, di nga mën sangu, di nga mën a sëlmoo saabu yi ñu daal def ci wàllu set yëpp di nga ko mën. Waaye nag yi nga xam ne yëpp mën na laa gaañ, da lay wax nga moytandiku ko benn diiru benn semaine rek, mais après ay li ñu daan def yëpp di nga ci mën a delluwaat. Waaw. Ñu xamante ne tamit mun na dal gune, mun na dal mag. Am na ci ñoo xam ne nii dañ koy judduwaale. Waaw, ñooñu tamit dañ leen war di yóbbu ci service d'ophtalmo yi, ñu xool leen, préparer leen, opérer leen ci ñi nga xam ne am nañ jumtuwaayu def ko. Lu mel ni Abass Ndao, am na fa chirurgien pédiatre bu fa nekk. Diamniadio, ñoom ñooy hôpital bi nga xam ne ni moom la spécialisé. Waaye nag du tere yeneen structures yi nga xam ne ni am nañ moyen def ko, te ña fa nekk entraîné ba war ko mën a def, mën nañ ko def. Donc l'essentiel dafa demandé ay moyens, ndax xale boobu, xale kenn mënu koo nax naan ko tëddal muñ, dañ koy nelawal. Balaa nga ko nelawal am na loo ko war a defal, da nga koy yóbbu Pédiatre xool ko, amul benn jàngoro. Su paree ñu bindal ko bilan. Bu fa jógee mu dem gis anesthésiste, mu xool ko ba ne kii apte na. Su aptee nag ñu andi ko, toppatoo ko, prémédiqué ko bu ñu ko waree prémédiqué, bu ñu ko waree anesthésie générale, ñu defal anesthésie générale. Su paree ñu yee ko, toppatoo ko, téye ko ba nga xam ne xel delluwaat na sagoom, ñu jëmbal ko wajuram, wan ko ni muy jëlee garab yi. Ndax cataracte boobu boo ko toppatoowul, su ko borom yéexee opéré tamit gis-gis ba dootul neex, ndax day daal di développé loolu ñuy wax amblyopie. Donc comme yeneen xeetu feebar yi, comme myopie boo xam ne ni xale am na ko am ta tout tànkam, te ñun wolof ñu naan boo teelee takk verre day tax da ngay dem ba dootoo gis, alors que loolu ngëm-ngëm boo xam ne tegewul ci science la. Science lim nangu mooy jàngoro loo ko gën teel a faj mu gën gaaw wér. Te gis xale boo xam ne day am jàngoro, ñu naan du takki verre, day continuer, waroon na am commencé def war def ay myopie de moins 1, fajuñu ko, mu def ak moom pendant 15 ans. Daf ñu dal fii, nga gis koo xam ne nekk na ci daara yi, saa buy jàng nii lay def, il voit bien de près mais à cette distance, te loolu normal. Képp ku si nekk si daara gis gune gi yëkkati téeréem di ko teg si wetu bakken bi, ñu téye nii di jàng, xamal ne gisatul, andi ko ñu faj ko. Sinon bu demee ba nekk mag mën nga ko corriger tamit du am résultat. Koo gis xale boo gis tamit muy lii nga xam ne balaa gis day def nii, normalul, xamal ne am na lu ko dal moom it, andi ko ñu faj ko, dund ko verre, verre cherul, mu toppatoo boppam, ndax ëllëg aussi dana jàng, dana pare, waaye soxna na am oto boppam war ko dawal, soxna na bu gisee nit war ko xàmmee, soxna na activité yi nit ñi am yëpp ci àdduna mu am ko. Waaye léegi est-ce que buñ ko sàgganee ba bu màggee am na xam-xam, waaye yu bari yoo xam ne ay morom mën nañ ko jëriñoo, mënu ko jëriñoo. Buñ ko waxoon ca at yañ ko waroon wax, nañ ko dimbali ba nga xam ne su màggee lu mu bëgg a def dina ko mën defal boppam, du am genn gàllankoor. Te loolu jàpp naa ne également loolu rôle sëriñ daara yi la, rôle parents yi la, rôle agent de santé yi la, ñu ciy leeral nit ñi tamit mën a xam aussi taxawaay bi nga xam ne ku ci nekk war nga koo am ci nga xam ne ci njaboot gi, ci leen di saytu, surtout jàngalekat yi dem si ñoom laaj élèves yi ñi nga xam ne ni bu ñu féetee ginnaaw du ñu gis. Ñun depuis 2 at ñu ngi koy def, di dem ci lycée yi benn week-end, dem gratuitement dépister leen, xool ñi nga xam dañu am problème mu lunette, ñu waxtaan ak proviseur bi. Daaw lycée de Mbacké def nañ ko fa, prochainement dinañ dem ci école Amdi bi def ko fa benn week-end. On le fait gratuitement, dañuy ñëw parce que am na ci ñoo xam ne ni boo leen fekkiwul doo leen mos a faj. Te tant que ñu ngi toog naan malade bi dafa ñëw, malade bi ñëwul, bon kan moo koy dimbali? Donc il faut ñu génn cadre yi ñuy nekk di dem ci cadre yi nga xam ne nii boo demee di nga fekk koo xam ne soxla woon ko, nga dimbali ko, fexe ko yee ko si jàngoro ba mu xam ko, nga wan ko lii possible na, lii nga dul gis nii boo amee jumtuwaay sangam di nga ko mën a gis. Su boobaa ay waajuram dinañ ci convaincre ñu ñëw wutal si ko verre yi nga xam ne moom la war a am ak yooyu. Loolu tamit lu am solo ci wàllu faj mi. Waaw, di sant ñëpp te di si jiital waa Touba, borom dëkk bi di Mountakha Mbacké, di Sidi Moussa Abdou Lahad sama sëriñ, njabootu Sëñ Touba gi yëpp, ñu ñoo leen ñëpp, ndax li ñuy wax ne peccam liir bu neexee waajur yaa jàpp ci wakk ya. Man lépp loo xam ne am naa ko rek Touba ñoo ma ko may. Confiance bi ñu am ci man it xëy na moo ma àggale fi ma àgg. Du ma dem mukkit nag di leen ci sant, di leen ci gërëm, te tamit di defalaat sama laxasaay ba yaakaar bi nga xam ne am nañ ko fii, ba nga xam ne ku ci dara jot sa sëriñ sax boo ko tàggoo danaa la demal ci Abdou Lahad. Donc ñu ci bëri balaa ñoo dem feneen dañuy njëkk ci moom. Loolu confiance la. Ñu ñaan Yàlla yaakaar yooyu ñuy amit Yàlla na ko suñu borom di gën a dëgëral ci barke sëriñ bi nga xam ñun ñëpp ñoo ko bëgg, sëriñ Touba. Leen li ci toppit mooy di ko leeral population bi. Am na foo xam ne fol tolloon nañ fa ci wàllu liggéey, yaatal nañ ko. Te yaatal gi mooy jóge nañ cabinet paramédical bi ñu nekkoon ne clinique mixte, mooy xeetu faj yeneen yi yëpp am na fii, am si yeneen barab yi. Te bu ci nekk yaakaar naa ne liñ ciy laaj nit dana méngoo ak la nga xam ne nii moo xaw ci privé yëpp yi fi xam ne moo fi gën a yaatu, waaye bokk na ci ci gën a néewle. Ndax li may wax nii, barab yu mel nii suñ ko ubbee, su ko nit ñi mënta jariñoo, def ko hôtel moo gën. Parce que barabu fajukaay buñ ne dafa nekk clinique ba dafa war a cher, déedéet. Ndax nit mën naa bëgg lu baax te du am xaalis. Man bëgg lu baax ak am xaalis jotewul dara. Bon, clinique du luxe. Suñu prix yi ak prix public bi différence bu ndaw la. Am na ci ñoo xam ne nii dañoo préféré dem ci public. Kooku dañ leen war a bàyyi xel, wutal leen offre de soins boo xam ne nii dana adapté également ak seen ay moyens. En tout cas ñun ci mission bi nga xam ne moom la ñu am mooy clinique lañ, mais vocation bi ñu am mooy vocation sociale. C'est pas dajale ay milliards wala millions, Yàlla nañ ko suñu borom jox ba ñu ko.
Mais pour que mu retourner waat ci population bi le maximum possible. En tout cas cadre bi nañ fexe bu ko fi ñëw ku ne yëg sa bopp que ni fii ay ndongo daara yoo xam ne yéen a bokk lu ngeen def, bokk lu ngeen gëm, moom ngeen fi dajeel, ñu bokk langage bi ñuy wax, bokk fu ñu dëkk, di dajante waat ëllëg ci yeneen barab yoo xam ne nii du faj moo ñu fa dajale waat, te bëgg ñu dajee kenn virus. Ñu ngi ñaan Yàlla aussi mu sàmmal ñu loolu, di ñaan Yàlla également population bi nga xam ne ñu fi ñëw di faju si, suñu borom defal leen wér, ndax wér Yàlla rek moo ko yor. Sabab yi lay teg suñu loxo, nañ ci góorgóorlu suñu kéem lay kàttan, waaye nag wér Yàlla moo ko yor, Yàlla na ko suñu borom boole ko defal ñun ñëpp daal.